Man
Ma jug toogaat jàkkaarloog yow.
Gëmuma ne Serigne Bamba dafa julli ci géej, parce que nit ku dem ci géej gi da ngay lab wala nga féey, waaye dañ ko def muy julli.
Gëmoo ni
Ma gis benn photo ñu du dessiné malayka ne mu ngi indi jumaay Tuba, mais jumaa ji wàccul ci géej gi. Jumaa ji ay nit a def fondation, ñu nit a ko tabax. Léegi moom ci boppam ñu ne julli na ci kaw géej gi. Man gëwma loolu. Noo may convaincre ba ma gëm ne Serigne Bamba julli na ci géej gi? Ban lay nga koy jox ba man ma gëm ko man? Parce que fekkewu ma ko, gisuma ko. Photo leen ma dessineel loolu, mën naa ko, mën naa la dessiné yow ngay julli ci géej. Donc noo may layalee loolu?
Maa ngi nuyu mbës di ko kontaane. Nga laaj ma laaj bu ma neex, ñaari tontu rek laa la ci tontu, ñu avancé. Bi ma la ci njëkk a tontu, te man ak yow dama lay ñaan mu nekk tontu wax ak tontu. Cheikh Ahmed, yaa ngi gis bateau di daw ci kaw géej?
Waaw, maa ngi koy gis ni, maa ngi koy gis bu baax.
Ku ko defar?
Nit moo ko defar.
Nit ak bateau, lu ëpp force? Kan moo gën a fort ci Yàlla?
Ci Yàlla, nit.
Lan la bateau defal Yàlla?
Man xaw ma ko.
Doomu aadama ak jën, ku ëpp doo, ku ëpp cër?
Doomu aadama moo ëpp cër jën ci Yàlla. Moo ëpp cër mbaam, moo ëpp cër lépp lu dul doomu aadama.
Yàlla. Yaa ngi gis jën di dund ci biir géej?
Waaw, maa ngi koy gis, parce que Yàlla moo bind melokaanu géej jën pour géej, mais su génnee day dee.
Waaw, léegi waaw kay nag, léegi nag wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Cheikhul Xadim bi muy julli ci géej gi bàyyiwul xel ne lii géej la. Dafa am fu ko Yàlla toll jaral ko ko ba mu yëg ni wama min shay'in ila yusabbihu bi hamdihi, jàpp na ni lépp luy sàbbal ci àdduna Yàlla lay sàbbal, te waxtu julleem jot na, te géej gi Yàlla lay sàbbal. Bi muy lal di julli yëgul ni diggante bato bi géej gi ndox a ngi ci dox ci diggante bi, parce que def ko karaama. Yow la jaaxal, yow mi xalaat ni war naa mën a nekk wala warul mën a nekk, nga jombale ko sa bopp, mu wan ni kii jaam la ni moom, te jaam bi gënu ko yee ci boromam, mu taxaw julli. Bi ci des mooy damay tëb ñu dem, ma laaj la beneen.
Laaj ma, mais li nga ma tontu leeragul te convaincre ma, mais laaj ma.
Boobu laa lay convaincre bi gën a gàtt. Bi ci des mooy ma laaj la beneen laaj. Gëm nga ni sa ñaari way jur ñoo la jur?
Waaw, gëm naa ko kay.
Foo ko teg?
Parce que den ma ko wax rek.
Nga gëm ko?
Waaw, parce que ku judd da ngay am ndey ak baay. Ñu ne ma kii la, ma gëm ko. Gëm naa ne juddu naa, mais ñiñ ma wax rek laa jàpp, dama cee jàpp rek.
Waaw, da nga cee jàpp. Njortu bu rafet boobu nga am nag sa ñaari wayjur, bu ko rawoon nga ko am ci Cheikhul Khadim, ndax fi mu jaar ak Yàlla ak fi mu jaar ak yonent bi.
Man xaw ma ci dara, oustaz, yaa ma war a convaincre. Man xaw ma Seexul Xadim, musuma koo gis, xaw ma ko.
Xam nga ki nga xam nga convaincre, parce que loolu du karaamaam moo tax pour ma convaincre la ci du yomb. Xam nga karaamaam mooy
Li ma njëkk a weddi mooy bi nga ne bi muy lal sijaada bi xamul ko, moo gën a xam ne géej la, parce que bu den ko ne, d'après explication bi ma dégg, den ko ne boo jullee ci géej gi, boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, boo julliwul tooñ sa mborom.
Waaw.
Mu wàcc lal ci géej gi, kon xam na ne mu ngi dem ci géej gi.
Parce que seex nit dafay am ilahiyam. Ilahiyam toll na digganteem ak boroomam foo xam ni amatul lenn kiiraay gu jàkkaarloo géej gi, xam ne lii géej la muy duusi vague. Kooku toll Yàlla tollagu la foofu, mais bi muy toll foofu Yàlla fees na dell. Daray àdduna yi luy traversé ci xolu doomu aadama nekkul ci dënnu Cheikhul Khadim.
Waa léegi kan Léegi kan moo ko fekkee ak moom?
Li muy
Bind daf ko bind wala nit ñee ko wax rek? Ku ko fekkee?
Benn bayit laa la ci mën a jox. Parce que du yonent bi lu mu def lépp dañ koo bind, du lu mu wax lépp dañ koo bind. Am na lu faat, am na lu mu def te binduñu ko.
Nangu naa.
Loolu dal yonent. Léegi nag Cheikhul Khadim dafa ne allamani rahmaanu, ah man de Yàlla xamal na ma ni li lay wax ni dem na ci géej gi laa lay wax. Allamani rahmaanu fi safina, Yàlla de xamal na ma fii ma nekkee ci biir gaal gi wala ci biir bato bii bi ànd na ni xadimu zal madina, man kat maay liggéeykatu la serveur, serviteur la ñu koy wax bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa wax ci yonent bi lu nit mësta wax ci téere.
Mais oustaz, loolu liyewul ak julli ci géej. Man julli ci géej laa laajte, man gëwuma
Parce que ñàkk li lay wan ni julli na ci géej gi ci sama xam-xam man, li lay wan ni mu ngi ci biir géej gi ci bato bi, bi julli jotee am na looloo lay lay ni bi julli jotee jox na Yàlla li mu moom. Léegi nag ni nga nangulee sa ñaari wayjur ni moo la jur, te ci nettali bu rafet lañ la ko tegal nga gëm ko, boo ko mënee nangul say wayjur te wóoru la ba fii ngay wax ak yow, wóoru la lu dul yowmal xiyaam, amal njort bu rafet boobu ci julli na ci géej gi, ndax mag ñi Mais lii génn, bëgguma lii génn ci gémmiñ gi, génn ci gémmiñ gi, nañu avancé. Seexul Xadim julli na ci géej gi.
Non, mais convaincre ma na génn ci gémmiñ gi rek. Maanaam man dama bëgg, maanaam man xam nga ku gëmut Yàlla, gëmut yonantu, mënta gëm Seexul Xadim.
Déedéet.
Parce que moom jaami yonantu la, jaami Yàlla la. Mais liñ ma gëmloo man ne dafa julli ci géej gi, loolu laa gëmut.
Gëm nga ne yonent bi dem na ci Yàlla?
Gëm naa ko, Alxuraan moo ma ko wax.
Ci Alburaax la yéeg?
Gëm naa ko kay.
Alxuraan gëm nga ko?
Waaw.
Lu tax nga gëm ko?
Dama ci gis dëgg.
Ci kan moo la convaincre ci Alxuraan?
Alxuraan moo ma convaincre ci boppam moom.
Déedéet, nan la la convaincre? Kan moo la wax ni la téere bi Yàlla moo ko wàcce? Ndax da nga mës a tudd guddi gént Yàlla?
Ñu forcé ma ci, daan ma dóor, naan ma jàngal. Bi ma màggee, ma découvrir ne lii dëgg la. Mais man dama judd ci lislaam, dañu forcé ma lislaam. Du ma daan bëgg a jàngi, den may dóor na ma demal jàngi. Dóor neen ma ba damm ma man ngir Alxuraan. Man den ma doon forcé. Mais bi ma màggee, ma dem ba xam ne lii Alxuraan bi dëgg la, ma am sumay preuve ci ne dëgg la, ma dëggal ko man.
Gëm nga ni Xaadimu Rasul la tudd, Cheikh Ahmadou Bamba?
Non, tudd noonu.
Xam nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko ci Yàllay teralee, julli ci géej moo ci gën a néew.
Mën na la terale leneen, mais taxul nga julli ci géej, parce que moom kenn rek leen ko fi waxal. Am na ñeneen ñu liggéeyal yonentu ba mu gërëm leen te julli wuñ ci géej. Man dama bëgg nga convaincre ma ci julli ci géej gi, loolu laa bëgg.
Mënuma la ci convaincre ci benn détail bu lay wan ni lii convaincre naa la ci. Boo mënee nangu ni sa ñaari waajur ñoo la jur, ci nettali bu rafet nga ko teg ak wóolu ñi la ko wax, loolu laa la mën a convaincre ci Serigne Touba, ni la lu mu deful rek loo gisul Serigne Touba.
Non, loolu nettali ñu ma ko rek ma gëm ko de. Dama juddu, bi may màgg, ma gis jigéen mu di ma nàmpal, ma gis góor, gis ko nii, gis mu taxaw, ñu ne kii mooy sa papa, mu may yóbbu may jàngi, ma dem. Nettaluñ ma ko rek de, den ma ko nettali, ma gis. Gis naa góor ñu ne ma kii mooy sa baay, ma gis jigéen ñu ne ma kii mooy sa yaayam, dama leen gis. Mais man gis ma liggéey te photo rek leen ma dessiné. Xanaa ba mu doon julli ci géej dafa am ku ko photo, dafa am boobu photo amoon na, am na ku ko photo. Wala den ko dessiné nii rek indi Jibril muy indi jumaay Tuuba, te jumaay Tuuba man xam naa ne ay nit ñoo ko tabax, ñu ne Jibril la ko indi ba maam jàpp suma bopp quand même. Dama bëggul lu ma convaincre ne lii dëgg la.
Ma indi la mbir mu gën a oyof loolu.
Loo
Nit dañu koy defal tashbih, lu muy ceeneer pour yëg ko. Dañ la yow tarixa cheikh nga bokk, ñu ne la boo jëlee wérd bi, boo bëggee di teewlu, xoolal sa muqaddam bi la jox tarixa bi nga koy topp, wala nga teewlu Cheikh na Ahmada Tidiane. Bu dee mën nga teewlu yonent bi, pourtant gisoo yonent bi, ñu tuddee la ko yow ci yàqinu sa waajur, mu am cofeel boobu rek. Ci amet àdduna lépp ci cofeel lay dox. Mooy nit ki dañu koy indi xad xaatibi naas ala qadri uqulihim, ñu indil ko ndigalu jumaay Tuubaa, indil ko ni yow mi xamul géej, am na ko xamul géej, am na ko xamul julli, ñu dessin neel ko benn dessin, wan ni ko nii la ko Cheikhul Xadim defe woon, ngir wan la defu ko pour karaama ci wàlliyu, daf koy def fi ko Yàlla toll ak fi ko julli toll ak dimension digganteem ak liggéeyal Yàlla fi mu ko toll. Mu taxaw ci géej gi julli. Ay mag ñu baax, ay gis nga ni ñu la nettale ni la ñii ñooy say waajur, nga gëm ko. Ay mag ñu mu yar, ñu mu seexal, ñu dëggu, ñoo xam ni seen digganteeg Yàlla daray caaxaan nekku ci. Nettali ñi nettali ñi nettali ñi nettali ñi nettali ba yow nga jot ci yàqin bi nga am ci yonent bi, dem na asamaan dellu si na. Doyloo boobu nga ko doyloo, yàqin boobu la ñu am ni Cheikhul Xadim julli na ci géej gi, te looloo gën a néew ci li ko Yàlla defal.
Ok, ma bàyyi boobu mu jàll, mais convaincre ma. Léegi dafa am loo xam ne man dama gis ne jullit ñi, su dee dëgg la, jullit ñi dañoo ñàkk ngor. Ah, yéen bi ngeen néewee, ñu bëgg leen a rey, sonnal leen màkk, di dóor, di rendi, di xotti, takk neen sax nit, dàq gëlëm, xar ko ci digg, jël spear dëbb ko ci pëyu jigéen mu dee. Lu ne ñu def leen ko, yéen jullit ñi ngeen néew doole di daw. Ngeen nekkoon 40 ci nombre. Benn waxkat bu baax ne Seydina Ousmane bul dem, soo demee rek ngeen ma 39, ngeen dem ci dëkku chrétien.
Muy Addis Ababa gii ci Éthiopie. Chrétien bi dalal leen. May leen jàmm bi ngeen doon retourner. 82 ngeen ci nombre. 82 people. Bi ngeen doon dem 39, bi ngeen di ñëw 82. 82. 39 when bi ngeen doon dem, bi ngeen di retourner 82. Bi ngeen doon dem 39, bi ngeen di retourner 82. Bi ngeen doon dem 30, 40 yu manqué benn, bi ngeen di ñëw 83. Léegi ñu may leen jàmm, ngeen ñëw am doole. Diine jooju nangu leen a may doomam, ngeen mën a takk chrétien bu jigéen. Ngeen am ci doom. Ngeen ne, yéen ngeen wax ne su doom jooju noonu juddu, su yaayam dee te doon chrétien, bu mu ko ñaanal.
Dëgg la.
Yéen du ngeen ñaanal chrétien, te pourtant bi ngeen sonnee ñu leen bëgg a rey, chrétien ñu leen dimbale, may leen mbooloo. Léegi su fekkee ne yéen diine mën na ubbi ay tànkam ba ngeen ñëw bëri, yéen ngeen am doole ne diine jëlee du ngeen leen ñaanal, te ñoom ñoo leen mayoon doole, bu ngeen néewee doole nangu leen a may seen doom, kon yéen gorewu leen. Léegi wax ji am na, yéen du ngeen ñaanal chrétien, wala dëgg-dëgg wax bi ni ma ko déggee moo baaxul, da ngeen di ñaanal chrétien? Loo may tontu ci loolu?
Buur ba Najaasiyu la tuddoon.
Ah, kon dëgg la li ma nettali léegi.
Buur ba Najaasiyu la tuddoon, Éthiopie la nekkoon.
Oh.
Yonent bi yónni jullit ñi bi nu sonnee, booba Xadija mu ngi Màkkatal Mukarrama, te yéefar yi ñemewuñu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que rus nañu Xadija ak Abdu Manaaf. Yonent bi ni leen: dem leen Xabasa, dégg naa fa am na benn buur bu tudd Najaasiyu bu maandu, boo xam ne lu ko nit wax ci noppam dina ko déglu ba xam mën na ko convaincre. Bi jullit ñi demee, yéefar yi dégg ko, dañoo yab la ca ñooña. Ni ko: gis nga xale yi fi ñëw, dinaa la wax ay signes yoo xamante ni respecté wuñu Isa ibnu Mariam. Bi ci njëkk mooy, gis nga fii ku fi dugg da lay sukkal, ñoom duñ sukk. Bi ci des mooy habitude nuyoo bi ñu am ñun, ñoom duñ ko wax, ñoom asalaamaaleykum la ñuy wax. Bi ci des, Isa ibnu Mariama rek di Jésus moom la ñu bañ. Najaasi yu nii leen: comme wax ngeen loolu, naa leen may ñu fanaan, bu ñu xëyee suba ma waxtaan ak ñoom. Bi nu xëyee ñoom ñëpp taxaw, Najaasi yu bi ñu nee tël, ñu ne asalaamu aleykum. Najaasi yu sigg xool leen, am ku ko dee ni ko: gis nga li ma la doon wax, nawuñu kenn ci kaw suuf, yow mi nawuñu la rek, gërëmuñu li la Yàlla defal. Najaasi yu laaj leen: waaw yéen, yéenay ñan? Ñu ni ko: ñun dey ci xeetu yonent bi la ñu bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni leen: waaw, yonent boobu lu mu wax? Ñu koy wax lu yonent bi wax, lu koy wax lu yonent bi wax, ba ci yàgg. Najaasi yu moomu ma xamal la ni tuub na. Najaasi yu tourné ni leen: mën naa leen laaj, waaw yéen seen yonent boobu di Muhammad, lan la wax ci sunu yonent? Yonent bi, xoolal, ñu jàngal ko suratul Mariam, indil ko li Isa waxoon: inni abdullahi atani al kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu awsaani bi salaati wa zakat. Ba aaya bi jeex, Najaasi yu di jooy ba fi mu sëgg di taa. Bi mu siggee rek, li mu njëkk a wax, benn baat la wax. Dafa ne: xaala Najaasiyu iz lil ardi qad balagu antum suyumun wa tayru sharri lam yasumi. Yéen de, lii ngeen ma wax lii de amul différence ak téere bi Yàlla joxoon Isa ibnu Mariam muy Tawraat. Li ne ci Tawraat bii ma jàng mooy lii ngeen ma wax ni moom la seen yonent wax. Ni leen nag, yéen ñii jóge Màkka, bu ngeen ma joxoon ay montagne urus pour ma bàyyi ñii ngeen yóbbuwaat leen Màkkatal Mukarrama, du ma leen ko defal. Bi ñu ko laajee caabi aljana, dafa ni: mbaa bu ma ko waxee du ngeen ma ci fekk si ni laa ilaha illallah mooy caabi aljana. Ci la ñu gëmee ni kon Laata, Uza ak Manaata, ñooñu ñu doon jaamu ñëpp nun ay yàlla. Kon yonent bi mooy Yàlla, mooy Yàlla. Li nga ma laaj nag, li ma ci neex mooy Yàlla moo digle. Cheikh Ahmed, ma indil la aaya alxuraan. Yonent bi ak ni mu foore, baayam ci ay baayam am baay bu génn àdduna. Yonent bi bëggoon ko lool ba bëgg koo ñaanal, bëgg a insister ci guddi gi. Yàlla dafa wàcc alxuraan: maa kaana li nabiyi walazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu ulul xurbe min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yonent bi nee na, yonent bi, ah, yow Yàlla ni yonent bi, yow laay waxal de, fexeel ba booy ñaan, maa kaana nekkul li nabi ñeel yonent bi walazina amanu ak ñi gëm an yastaghfiru ñuy jéggalu lil mushrikin ci yéefar. Bu ñuy dund mën nga leen a ñaanal. Boo bëggee soxna ci ñoom, demal nga takk. Waaye l'islam dafa xam wiraasa, muy ndono. Boo bëggee, demal nga takk yow.
Ci ñoom jigéen ñi. Waaye naa la xamal dara de. Ñoom seen ay góor, man Yàlla duma leen may sama ay jigéen. Parce que góor dafa am force, ndax moom la ñuy doon. Te ku bokkul ci l'islam, Yàlla kon Yàlla bokkul ci say mbir. Cheikh Ahmed, da ngay bokk ci l'islam, Yàlla bokk ci say mbir. Li militaire di doxal ak li gendarmerie di doxal du ñu benn, te ñoom ñaar ñëpp ay homme de tenue la ñu, bokkul ak sapeur pompier. Kenn ku ne dafa am cër boo am, am lu koor nangu ci yow. Loolu la l'islam mel, noonu la diine l'islam mel. Li l'islam nangu mooy, yéen l'islam kat, comme yéen góor ñi, dem leen ngeen takk ci ñoom bu leen neexee. Waaye li wér te woon mooy bu ngeen deewee, comme góor ñi dañ leen di doon, seen ay doom mën nañoo doon. Comme ñoom jigéen ñi ñu ngi ci seen diine nag, bu doon jotee, l'islam nee na maandu na ci seen ay mbir ñoom, lakum diinukum. Muy benn. Beneen bi ci des mooy tànk mu ngi dund mën nga koo ñaanal, waaye bu génnee àdduna dootoo ko ñaanal, ndax yonent dafa am doole. Ahmed, yàlla na Yàlla fay la ci sa question bi nga ma laaj. Te démb ñëw na muy yonent Yàlla Nuux, du yonent la?
Waaw, yonentu la.
Léegi doomam Kanaan, li tax bi mu labee, àqu njureel diggante baay ak doom bëgg a daw, mu bëgg koo ñaanal, Yàlla ni ko laysa min ahlika, bokkul ci yow, du sa njaboot, bokkul ci sa famille. Ñii ñooy sa njaboot, mooy ñii dugg ci lislaam, ñii nga àndal woo leen ci lislaam, ñooñu ñooy sa bokk. Waaw, bu Yàlla mënee rejeté doomu Ismaïl, doomu Nuux, bu Yàlla mënee rejeté jabar yonent Yàlla Luut, keneen jaaxalu ko.
Man dama jàpp ne Alquran den koy tafsir pour mën koo dégg. Dama jàpp ne aaya bi yonantu la waxal, waaye wala zina amanoo ga ca bokk, buñ koy tourné ci ñi gëm Yàlla, dafay préciser ci ne jullit warta jullee ku dul jullit, parce que du daan jullit, duñ ko jullee. Mais ne yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sa jaam, yërëm ko, loolu Yàlla terewuñu ko. Bu man suma tafsiru aaya bi nii laa koy déggee, parce que su Yàlla nangoo nga néew doole, mu ne demal làqatu ci diina jële, nga bëgg jabar, mu ne demal takki, nga am ca doom, sa yaay bi la jur yow, ñu ne bul ko ñaanal. Man suma tafsir demul boor boobu, mais fi mu dem mooy sa yaay bu doon chrétien, doo ko indi ci jumaa ji jullee ko, da nga ko yóbbu ci église ba jullee ko, waaye nag sañ nga koo ñaanal. Romb, sañ nga romb armeelu chrétien ñaanal leen. Man nii laa tafsiré aaya bi.
Waa léegi kon nooy tafsiré ni yaay bëggee doom, yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi? Lan moo tax yawmal xiyaam yaay di daw doom? Lan moo tax yaay di daw doom yawmal xiyaam?
Loolu yowmal xiyaam sago amu fa.
Waaw.
Fu sago am ak fu sago amul, attey duñu doon benn. Yow bésu njàqare la, bésu tiit la, bésu fayante la. Kenn ku ci nekk, waxuma la yowmal xiyaam sax, waaye safara nii bu amoon, kii tal sa morom du bari. Donc du benn, atte yi duñu benn. Foofu doom day daw, waaye fii den ne bu dee jullit la ñaanalal, bu dee du jullit bul ñaanal. Kon sago am na, atte yi mënuñoo nekk benn.
Waaw, parce que tant que mu ngi dund, ñu ne la ñaanal ko, parce que ñaanal ko mooy na ñëw ci diine ji, wala dina mës a ñëw ci diine ji. Parce que tey jii am na coow lu bare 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 lu am ci Abdu Manaaf, baayu Ali ibn Abi Talib. Xam nga ñu bari dañu deewul ci diine. Ñu bari dañoo wax ne aaya boobu, Abdu kii moo ko moom, Abu Talib moo ko moom, baayu Ali ibn Abi Talib, parce que deewul ci diine. Mais Hamza doomu Abdul Muttalib moo ni wóor na ma, leer na ma, fekke naa, assuré naa ne Abdul Manaaf ci diine la dee. Xam nga Hamza ibn Abdul Muttalib. Ñu bari dañoo waxoon ne aaya boobu Abu Talib moo ko moom, Abu Talib dund moo yar yonent bi, waaye deewul ci diine. Ñu bari dañoo wax loolu ni Abdu Manaf deewul ci diine. Yonent bi ni wa ahlu zal fanni fil islaami ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fil kufri wa niqami, man asbata al mawta xibrun aylamal ulama faxlul fuxulati abbasun ala salami. Dama doon wër aaya bi, mu ngi doo bayit bi mu ngi doog a ñëw. Ñëpp dañu Abdu Manaaf ci kéefar la dee. Siira yu bari loolu lañu wax, mais Hamza doomu Abdul Mutalib nee na wérul, nee na bi muy génn àdduna tuub na, dugg na ci diina ji. Mais Yàlla dafa ne yonent bi rek maakaana nekkul. Waxu Yàlla nag, li ma la wax démb, du ma ci werante, parce que bu Yàlla waxee rek maakaana nekkul li nabi ñel yonent bi wala zina amanu ak ñi gëm an yastaghfiru ñi jéggalu lil mushrikiina ci ñi nga xam ne dañoo weddi, walaw kaanu ul xurbee, donte ay jegeen ñaale lañu.
Non, Jéggalu boobu, soo ko tafsirul wax Yàlla doo ko dégg.
min ba'di ma tabayyana lahum.
Boo ko tafsiree, duñ ko jullee lay taxawee, mais pas duñ ko ñaanal.
Mun xaraam ci jullit. Waa, xaaral ma wax la. Yéen su fekkee seen diine dafa xaraamal Yàlla moom ay jaamam, rey leen ñu tëdd fañ dee, nga ne yow Yàlla yërëmal sa jaam, dañ leen ko xaraamal seen diine, kon du diine yërmande.
Cheikh Ahmed, jullit bu xaru loo koy àtte?
Dafa am naqar, den ko tooñ, dafa mer, dafa xaru, buggut a dund.
Léegi fu mu jëm?
Ci boromam, c'est tout.
Nga ni fu mu jëm ku xaru?
Ci boromam la jëm, dafa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, c'est tout. Dafa am naqar, dafa stressé.
Bu dee aljana lay dem?
Non, ajjana moom dafa doonul suñ mbir. Ajjana moom Yàllaay seet ñu ko neex, ka xaroo ki xaruwul xamoo ko ci Yàlla sopp quand même.
Cheikh Ahmed, Yàlla dafa indi ci sóoratul Fatxi décortiquer nitu aljana fi muy jaar ba dem aljana. Indi na ci wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un, indi na ci li furujihim xaafizin illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa innahum ghayru malumin faman ibtaxa wara zalika wa ulaika humul aadun. Yàlla day wax ni allazina yarisuna al firdaws hum fiha xaalidun. Ñi war a dem aljana, Yàlla daf leen tracé ba pare.
Waaw, gis nga aaya boobu nag am na beneen, mooy ku ko neex, man yasha. Tracé bi dëgg la de, wér na, mais ay Alxuraan nga noo compliqué. Am na beneen boo xam ne ku ko neex la, ku ko soob, loolu bokkut ak tracé bi. Nangu naa li nga wax, du ma bañ, waaye nangul ma ne am na soob.
Waa léegi yow, waa léegi ma laaj la lu gàtt, lu oyof oyof. Américains yi du ñoo moom Amérique?
Waaw, fii moom
bi ngay wut visa, waaw, bi ngay wut visa, ki ci sa ginnaaw, ki la njëkk a dem mayuñu ko.
Waaw.
Yow ñu may la.
Waaw.
Rejeté waat ki ci ginnaaw.
Waaw.
Lu tax taxaw ñaanal ko njekk comme yow may nañ la ñu may ko moom?
Parce que du suma affaire, man dew ma woon pour ñaan njekk, dama demoon pour wut visa, ma ut am dem suma yoon, c'est tout.
Léegi nañ dem ci leneen, loolu rek laa bëggoon wax.
Du suma yoon ci am ak ko amul. Léegi yéen seen diine ji, ngeen ne noonu nit ñi benn leen, waaw, géer géwél amul, buggu ñoo fatt sonnal ñu ci ñëpp benn leen, inna akramakum indallahi atqaakum, lu ne ngeen sonnal ñu, indi aaya yu ne. Mais seen diine ji nangu na jaam, esclave am na ci lislaam, jaam. Lu tax yéen seen diine nangu jaam, nit nga moom nit di ko liggéey loo ba pare? Li gën a neex ci seen jaam yéen mooy da ngeen xaramal njaalo ba pare, boo amee jaam bu la neexee tëddee ñoom ñëpp te doo takk.
Loolu fu mu tege? Amul ci diine de.
Ah.
Indil ma aaya.
Man dama cee bokk ba indi ay, man bokk ma di.
Kon wérul, moo tax mënuma la cee tontu.
D'accord, léegi bul tontu ci loolu. Dafa am beneen laajte bu ma lay bëgg a laaj. Yéen ngeen ne seen diine ji ku julliwut bokkut.
Déedéet.
Baay Faal yi toog fii, ñoom duñ julli, duñu oor. Ñoom bokk nañ ci lislaam wala bokkuñ?
Cheikh Ahmed, waxuma ku dul julli bokkoo ci lislaam. Mën nga bokk ci lislaam. Dafa am luy dugal nit ci lislaam, mooy ci la dugg, ci la bokk. Dafa am daan bu Yàllay daan ki dul julli. Dafa am daan bu Yàllay daan ku dul julli, am daan bu Yàllay daan ku dul woor, am daan bu Yàllay daan ki mën a génne azaka te joxewu ko, am Yàlla daan bu Yàllay daan ki mën a dem Màkka te demul.
Ok, léegi Baay Faal yi duñ julli, ñoom jullit leen wala duñ julli? Ñoom moom, ñoom duñ julli, duñu woor, ñoom xam neen ko, ñu ngi fi dëkk ak nit ñi ci réew mi. Ñoom jullit leen wala duñ jullit?
Ay jullit lañu, ndax ci biir diine lañu judd.
Oustaz, yaa mën jamono nag.
Bu boobaa nag nga laaj ma ndax ñi ngi jëf jëfi jullit wala jëfuñu jëfi jullit, ma ne la demal nga laaj leen ko ñoom.
Oustaz, oustaz, yow ko mën jamono nga. Oustaz, yow nga ne ku dul jullit doo jullit, ma tudd Baay Faal nga ne jullit leen.
Dama ni la ay jullit lañu benn. Ma ne la waaye lii tax duñu julleek duñu war, demal nga laaj leen ko ndax ci jullit lañu dund, ndax ñu ngi wax ashhadu an la
Oustaz, yaa ngi jënd galaas ci question Baay Faal yi de.
De xanaa kon bàyyi ma daaneel. Dama ni la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ku ko wax nangul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit nga. D'accord nga ko wala d'accord ko? Waaye ndax yaa ngi pratiquer ci biir jullit li jullit ñépp di def laa lay wax ni la ndax jullit a nga koy def wala bokkul.
Waa léegi Baay Faal yi ñoom duñu julli, duñu oor. Léegi loo wax ci loolu? Loo ci xam yow?
Waaye day jullit lañ.
Man xaw ma, man bokkuma ci yéen, man bokkuma, man yow laay laaj, yow mi ci bokk.
Bu boobaa da ngay jël numéro téléphone wala nga jël paas dem ba ci seen biir nga toog nga ni leen du ngeen julli, fu ngeen ko teg? Xam nga man ñàkk julli bi ni ñàkk julli xaw ma fu ñu ko teg ñoom.
Mbay ma mbay mbay, man bëgg naa la ba pare.
Ñàkk woor bi ni ñàkk woor xaw ma fu ñu ko teg ñoom.
Mbay, man bëgg naa la ba pare, xam nga lu tax?
Mbay daw na question Baye Fall yi. Léegi yow mënoo ma ci tontu. Mbay, nga ne daal man su ma bëggee laajte naa dem ba ci Baye Fall yi laaj leen.
Da ngay dugg ci seen biir toog.
Mbay, yow àjjana nga jëm, man xam naa ne safara doo fa am place.
Ko yéen lu tax du ngeen julli, ñu tontu la. Nga leen lu tax du ngeen woor, ñu tontu la. Waaye li wér tóor xam naa ne ay jullit lañ.
Cum Mbay, kenn du la rey des jullit bu dul jullit du or. Nga toog fi taman su ma noon man du ma julli, nga ne ma doo jullit, waaye comme tudd naa Baye Fall nga seral. Amul problème.
Déedéet, dafa am koo xam ni jullit
Ay Mbay.
Ndax Cheikh Ahmed, dafa am koo xamante ni jullit la. Cheikh Ahmed, dafa am koo xam ni jullit la, ci biir jullit ñi la judd. Waaye ndax jullitam mat na wala matul?
Loolu moom ndax mën a tontu, mais bu ma ko dévier ci Baye Fall yi nga jënd glace, mais nii nii di nga ko mën a tontu.
Non, du ma jënd glace, dama wax ni la ay jullit lañu ndax ñu ngi wax baatu seede yi.
Mais
Kanta seen ñàkk julli ak seen ñàkk woor, dañ leen koo digal pour ñu bàyyi ko. Bu boobaa da ngay invité Baye Fall bés mu ñëw toog. Nga ni ko yow comme ni nga may laajati ci Tijaan, ma layal ko, nga woo ab Baye Fall mu ñëw, ndax kenn ku ne dafa am tariixa bu mu bokk. Baye Fall ñëw dugg sa live, nga ni ko lu tax du ngeen julli, mu tontu la. Lu tax du ngeen woor, mu tontu la. Ndax lu ma ci wax mën naa tooñ. Li ma la wax mooy dëgg.
Oustaz bi laay àjjana nga jëm, man bëgg naa la ba pare. Léegi yonantu jeex na, dina amaat wala du amaat?
Yonent dootul wàcc.
Waa Baye Laay mi nekk Sénégal ni yonantu la nag, loo ci wax yow?
Tasbih la.
Luy tas bi?
Dafa ni ku ñuuloon fee moo weex fii, ki weexoon fële moo ñuul fii.
Expliquez-moi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko jox alxuraan bi, alxuraan di wàcc, Yàlla am lu mu ko wax ci biir alxuraan: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiyina. Muhammad mii kat mu jàkkaarloo ak yéen, yow Anas Ibnu Malik, dégg naa nga naan yonent bi papa. Am na ñeneen ñu fa jaare naan ko papa, bu leen ko waxati papa, de leen ko xoolee rasulullah, walakin li am ba des xaatimi nabiyina, moom mujj ci rangu yonent yi. Beneen yonent dootul wàcc ci ginnaawam. Bàyyi laay wax ni kële nekkoon Màkkatal Mukarrama, nekkoon nit ku weex di fa waaraate di jàngale, la mu nekkoon di ko jàngale, kii ñuul fii loolu lay wax, loolu lay jàngale. Wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaan. Bàyyi laay yokkul dara ci diine. Cheikh Ahmed, Bàyyi laay yokkul dara ci diine.
Oustaz, sa lay bi rafet na, am na intellectualisme, am na yar. Oustaz, lii la Baye Laay wax.
Ma ne la Bàyyi laay yokkul dara ci diine. Bàyyi laay bi mu ñëwee
Kon man mi jàppoon ne Baye Laay dafay yéeféer, kii dafay oote beneen yoon, kon man ci erreur laa nekkoon.
Waaw, pourquoi Laayeen yi di aji?
Ma foog dañu am kii xurwa ngor ak yooyu, amuñ seen kaaba bopp.
Déedéet, yooyu dañ fay dem barkeelu ndax jaar bi mu fa jaaroon. Lu tax ñoom ñuy dem di aji? Lu tax ñuy dem Màkka? Lu tax ñuy dem Medinatul Munawwara?
Laayeen yi ñu ngi dem.
Ñu ngi dem Màkka, ñu ngi dem Medinatul Munawwara.
Te oustaz, boo xamee benn laayeen wax ko mu baal ma, man yàgg na leen a tooñ de.
Kon de bee nga dëkk ci dinaa woo manatu de.
Waxal ma laayeen yi ñu baal ma, man amul lu ma yekkut laayeen yi.
Ah, ñoom.
Kon ñoom ci lislaam leen bokk wala leen am beneen diine? Ci lislaam bi leen bokk.
Ñan?
Ci lislaam bi lañ laayeen yi bokk.
Laayeen ni da ngaa dégg ci ñoom ñu am beneen yenn tisbaar ñu jullee ko juróom benni ràkk? Da ngaa gis tàkkusaan ñu jullee ko ñetti ràkk? Da ngaa gis geewe ñu jullee ko neen? Seen julli bi ñuy julli ñoom moom la ñuy julli.
Laayeen man amul lu ma yekkut seen Limaamu Laay.
Yokku ñu diine, wàññi wuñu diine, yaru nañ, maandu nañu, dal nañu, xam nañu seen bopp, doo leen dégg ci détail.
Aji boo daay laay.
Ma ne yaru nañu, maandu nañu, doo leen dégg ci dara, duñu détail ci dara. Li ñu nekkoon ci la ñu nekk. Boo déggee coow du ñoom, boo gisee ñu yiw ñoom la, boo gisee ñu bari xam-xam ñoom la.
Gis nga yow mii ku mën a dëkk Sénégal nga. Yow bi ma tuddee Baye Fall yi da nga neexal, ma ñëw ci laayeen yi nga neexal, Cheikh Omar Fouti Tall nga. Oustaz, yow di nga gudd fan de yow. Xam nga man dama man xaw ma fu ma waroon a yem, moo tax daw naa génn réew mi, waaye yow kenn du la dàqee de yow mii. Léegi dafa am fu ma bëgg a daanelee. Waa Tiwaawoon yi ay tijaan leen. Omar yi ay tijaan leen. Léona Niassène ay tijaan leen. Baye Niass nekk tijaan ci seen biir.
Ndeysaan.
Mu ne Seexu Tijaan moo ko jox faydatu tijaaniya. Mu ñëw waa Tiwaawoon rasu nekk ca lay Maodo nekkoon, sëñ Babacar Sy lijjantiwuñ sax Baye. Léona Niassène bi nga xam ne ñoo bokk ak Baye lijjantiwuñ ko. Omarien yi lijjantiwuñ ko, ku ne nekkoon ca la la sa maam Baye. Waa léegi te yéen ngeen nekk benn tarixa, Baye moom changé wul tarixa bi, faydu la indi pour xamle Yàlla, tarixa bi gën a wér.
Tiwaawan rasu. Loolu manque solidarité la wala bàyyi moo ëppal rek indi lu ngeen xamul? Lan la noo may layalee loolu? Te seen biir la bokk de. Bu fi wax lu rafet nag, tontul question bi, wax ma rek lan moo tax demu leen xam Yàlla, wala moom dafa yokk, dafa wax lu mu leerut, wala yéen a ngi xam Yàlla, yéen waa Tiwaawan yeeg waa Lew naag waa ñooñu, yéen seen biir, yéen Tijaan yi rek leen ma loolu.
Li ma kontaan mooy dama la ko exemple ci exemple bu ma gën a neex ci sama xol bu mooy président de la République bu mooy Cheikhna Ahmada Tidiane Chérif. Moo jël ministre yi, kenn ku nekk mu jox la dara. Mu jël ministre budget jox kii, jël économie jox kii, jël wàllu faj jox kii. Noonu la Maam Baye Niass amee cër Cheikhna Ahmada Tidiane Chérif. Waaye du tee fu lal mbalaan mi jotee, astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, amul neneen nu ko Maam Cheikh Omar di waxe ak njabootam, amul neneen nu ko Seydil Hadji Malick di waxe ak njabootam. Ni ko Cheikhna Ahmada Tidiane waxee, noonu la ko Maam Baye Niass di waxee, noonu la ko waa kër Maam Cheikh Omar di waxee, noonu la ko waa kër Maam Cheikh Seydil Hadji Malick di waxee. Benn salaatul fatiha bi la, mooy benn hymne national bi la, ñëpp ko bokk. Làmmeñ ñi nag mën naa uute, kii doon joolaa di ko wax, kii doon tukulóor di ko wax, kii doon séeréer di ko wax.
Cafka yi, maanaam cafka salaatu fatiha mën na wute.
Très bien, moom laa lay wax, moo tax ma ne la langage yi mën nañoo uute, waaye benn tëgginu salaatul fatiha la, ñoom ñëpp moom la ñuy liggéey.
Waa léegi kii dafa yokk, kii daf ne moom dafa indi faydu ba pare, tijaan yi ñëpp solidaire uñ ak moom ba tey.
bi ci des bu ñu
Lew naa ngi doon lew na ñu ngi fa toog.
Xamoo, xanaa xamoo ni Cheikh Ahmed, xam nga faydu lan la? Kenn ku nekk, nitu Yàlla bu nekk, ni la Cheikh di jaarale ngir nandalee la ko, nga jaare fa sa ay say nit. Kenn ku ne ci ñoom dafa am fun lay jaarale. Xam nga Cheikh Ahmed, bu ñu départandoo man ak yow jëm Tiwaawan wala ñu jëm Kaolack wala ñu jëm feneen, ça dépend ci nguuru oto yi, kenn ku nekk. Waaye lii tali bi, tali bi la. Cheikhuna Tidiane mooy tali bi. Oto yi ñoo
Mais lii Tesla la yi, Tesla, Baye Niass Tesla la indi, du ak du jël sa essence ngeen ñëw rek dem, mais kenn nanguut a ñëw. Tiwaawan a ngi toog nekk Tiwaawan ba tey, Omarien ñu ngi nekk Omarien. Maanaam faydu bi moom mel ni beneen affaire boo xam ne bokku ci te Tijaan la. Man pour man li ngeen waroon a def mooy yéen ngeen dajaloo waxtaan. Su dee ci Tijaan la bokk te day mottali tarixa bi, ngeen dugg.
Déedéet, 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 parce que président Diomaye tey mënul woo ministre yëpp ba ministre yëpp daje mu jox leen benn poste, mënta nekk. Ministre bu ne dafa am poste booy gérer, mu xool ba xam poste boobu mu ngi dox. Kii mooy nekk culture, kii mooy nekk pêche, kii mooy nekk leneen, kii mooy nekk leneen. Nitu Yàlla noonu la. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wagon la rek, locomotive yi mooy nitu Yàlla yi, ñoom maam Cheikh Omar, ñoom Seydi El Hadji Malick, ñoom maam Baye Niass. Kenn ku ci nekk nag boo duggee ci sa biir, yow yaa xam lan ngay servi sa mbooloo. Am na koo xamante ne bu duggee maafe lay servi mbooloom, am na koo xam ne dooma daa, am na koo xam ne suppu kànja. Cheikh li mu soxla mooy suur gi. Maam Baye Niass nag dafa am cër Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Cheikh defal ko xaasee ci moom, du taawu maam Baye, du taawu baayam, waaye am na jagle bu mu am Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñëpp nangul ko ko, muy borom faydu bi. Faydu mooy lu bëbb am cër bu ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jox. Nit mën nañ ko jox poste sax te duñ ko sopp, nit ñu bañ ko jox benn poste, sëg weer li muy am mu ëpp li ministre bi di am, parce que président moo ko tànnal boppam. Maam Cheikh, maam Baye Niass nag, Cheikhuna Tidiane Chérif daf koo bëggal boppam, jeex tàkk ci moom. Moo tax mu xool borom xol yu wow yi, dem ba ci dëkk ñi nga xam ne yaakaaruñ ci ñoom diine, mu fexe ba saxal ci ñoom salaatul fatiha ak jawharatul kamal. Boo demee Côte d'Ivoire, maam Cheikh, maam Baye Niass yëngal ko. Nga dem Ñame, maam Baye Niass yëngal ko. Nga dem yeneen dëkk yi gën a jafe tumranke, ñi gën a naqaree convaincre, mu fexe ba dugal ci ñoom. Dugalul Baye Niass ci ñoom, salaatul fatiha la dugal ci ñoom.
Léegi yéen seen diine ji, lu tax ngeen nangu di takk xale bu ndaw? Te science mu ne xale balañ lay tëddee da nga war am yenn as, mais yéen xale yu ndaw sax ngeen takk tëddee. Lu tax diine ji nangu loolu? Yër amul yërmande ci jigéen, ci xale. Yéen xale bu ndaw sax ngeen jël.
Yàlla de bi muy wax yonent bi takk leen xale la mujjee wax.
Kum njëkkee suma xarit yi jeegi.
Muslimaatin jullit ba pare, muminaatin ku gëm, xaanitaatin ku ommatu, abidaatin jaamu ko Yàlla, saayixaatin sayibaatin wa bukaara, ni ko ñuy woor, ñuy jaamu Yàlla, ay jeeg ak ay jànk.
La ilaha illallah.
Loolu ko Yàlla wax.
Kon course bi jéeg a jiitu xale.
Waaw.
Yàlla na man bis bu may dee oustaz, yàlla naa dee ci pooji jeeg. Daganal ngeen man su ma ñëwaatee ci lislaam, daganal ngeen jigéen sul góor, mën na nekk.
Jigéen nu muy suulee góor, loolu lislaam yoonam newu ci. Lislaam mooy nañ la denc rek, parce que Yàlla
man ay jigéen laa bëgg ñu sul ma.
Yàlla jëf yi moo ko yitteel ak li leew li. Yàlla wax naa la démb, xëy na alxuraan mën na am détail, mais Yàlla buur la boo xam ne bu waxee nangam rek pare na ci. Takk leen ay soxna la wax, waaye ni ngeen ni ay loowee yoonu Yàlla nekku ci.
Ok, beneen question fi ma bëgg ñu daanale. Njaalo dafa xaraam, loolu moom leer na nañ ci seen diine. Ñun moom amuñ ci problème, ñun lenn rek xaraam: forcé nit, viol.
Mais mballu, oustaz, laaloo kenn, yow kenn rek nga téye sa bopp, jël saabu, xam nga, jàpp sa cuus, téye neex neex ba daanu, yow kenn, laaloo kenn, loolu dafa xaraam.
Dafa xaraam, Cheikh Ahmed.
Ah, aaya wala hadis?
Jullit du mballu.
Aaya wala hadis, oustaz?
Da jullit du mballu.
Ma ne aaya wala hadis? Ñun ëhlu mballu, mballaa kooni, ñun mballaa kooni, balaa ñu koy xaramal, aaya wala hadis?
Ma jël sama engagement ci dafa xaraam, jullit du mballu. Bu subaa ma indi la aaya wala hadis.
Ok, maanaam lépp nga tontu bi.
Leb naa tontu, waaye dafa xaraam. Lu jiitu pour ma wax ne la dafa xaraam.
Non mais lebal neen la tontu bi, mais dama la bëgg a xamal ñun tam nante yi ci suma làmmee, balaa ngay tontu, ñun dañuy mballu ba nga tontu lu leer, ñu door a bàyyi.
Waaw, amul problème, waaye mballu dafa xaraam ci jullit.
Amul problème, ñun may neen la loolu.
Da lay gaaw a indil yoom.
Non, loolu moom oustaz, am na mballu yuy dëgëral loolu moom. Yow doo mballa log yi, ñun mballa log yi ñun xam nañu.
Xanaa du saabu ordinaire bii de.
Non, du Maam Ndiaye Savon, mais am na nu ñu koy defee quand même.
Xanaa du matelas de.
Xam nga man dama bëri kersa. Non, dama bëri kersa, dama lay rus, mais ñun ñi mballu dëgg-dëgg ñun xam ne, mais dama lay rus, yow du ma la mën a wax. Man ni du kersa la quoi, du ma mën a siggi xool nit. Mais oh oustaz, yaa ngi bëgg a xaraamal lu neex lu ñuy mbay bàyyi luñ ne nii rek nga tëb ne dafa xaraam. Bàyyil ba lijjanti aay bi wala hadis bi. Soo ko lijjantee ba pare, ñun mën neen la nangul loolu, mbay. Mais pour l'instant nii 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 nii, ah mbay, comme aay bi ñëwagul.
Mballu daa araam, muy ci góor, muy ci jigéen, moo xam ku jigéen ki daa
Ah non, oustaz, yow may neen la loolu, lijjantil tontu bi. Boo indee hadis wala aaya ñu nangu, mais pour l'instant bàyyil mu sedd.
Imam Malik, bu may tontu tontu yëpp mu wanewu mën na cee dugg. Imam Malik boo musaana indi 100 question rek, mu ne la adri, la adri, la adri, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma, parce que xaw ma bi lim ci na
moom li nga xamul sax daf ñu arrangé, maanaam sa ñàkk a xam bi, point bi nga xamul, ñoom ça nous arrange quoi. Ñun bëgg neen bi bu ko xam, bul xam tontu bi, Yàlla bu mu ñëw, oustaz, parce que munu leen ñoo aaye jigéen, aaye ñu dër yanke, ñu toog suñ kër jàpp suñu self di mballu, ngeen ne dafa xaraam. Finalement lan ngeen bëgg quand même? Aaye ngeen ñu njaalo, ñu ne d'accord, bàyyi neen, ñu toog di mballu, ngeen ne déedéet, baaxul.
Gis naa ñu ci indi ay, mais aaya boobu ñuy bind ci suuf rek bokkul ak mballu bi Yàlla di tere. Foofu
Non, may neen la loolu, oustaz. Beneen mercredi incha Allah ngay ñëwaat fi, mercredi. Mercredi nga ñëwaat incha Allah, nga indil ñu mballu.
Déggoo li ma la wax? Incha Allah. Bu nu ñëwaatee, incha Allah, dinaa la wax aaya baa ngi nii wala hadis baa ngi. Li wér tóor mooy mballu daa aram ci jullit.
Ah, pour l'instant nag moom, ba fekk ngay ñëwaat moom, ñun dégguñ, gisuñ, may ñun nii rek, ñun ñu am suñu self. Oustaz, gërëm naa la, sant naa la.
Maa ngi ñaanal ñi ci live yëpp du ñu seetaan. Li ma gën a neex, li may wax ni la, tey ci bëccëg da ngay am retour yu bari, kilifa yu mag ñëpp dañuy topp suñu live bi ni lii mooy live ngir ñu dimbali ñi nga xamante ne xamuñu. Ndax ñaari équipe sax dañuy bokk benn koñ, waaye ñii dañuy tudd équipe nangam, ñii tudd équipe nangam, waaye bu ñu dajee pour mënante, buñ fa jógee ñooy dem dinaa ni attaaya. Te question yi ngay laaj yëpp ñoom lay dimbali. Cheikh Ahmed, l'islam seexluwul. Léeg-léeg nit ñi la bul dugg live nangam. Cheikh Ahmed, ay moykatu Yàlla yëpp bu nu dajoon def live woo ma, ma ñëw. Ki ma jàngal dafa daan wax naan daan na bàyyi ba guddi mu sol kap dugg ci baar, gis ko mandi, mu beru ak moom, laaj ko lu ko ci dugal. Dina nee na dina sol kap daan xool jigéen ñi jaay seen bopp, mu waxtaan ak ñoom, laaj leen lan moo tax ngeen di jaay seen bopp, pour xam lan la. Kon man pour wax ñi may seetaan ñëpp, amul benn live bu ma seexlu. Bu ma sañoon suba day am keneen ku live, ku ñëpp teg fële ni bokkul, ma live ak moom, keneen ñëw ma live ak moom. Ndax démb bi may daaneel nee naa la, gis nga kii leb géej, boo dul lébu rek bu ko dimbali ci.
Ndeysaan.
Te da ngay dimbali nit ñi ci diine. Da ngay taxaw fi nga taxaw, wan ni leen bokkuma ci seen biir, ba pare maa ngi ci seen biir, pour dimbali nit keneen ki ci jaar-jaaram, ci melokaanam. Sénégal rek muy dëkk boo xam ne, Cheikh Ahmed, du ñu xool vidéo doogay commentaire, waaye dañuy tëkku ci kaw titre, saaga, commentaire. Après beneen jour la ñuy seetaan vidéo.
Bàyyil ma Sénégal yow ñuy wéruñ, bàyyil ma maa baax ak ñoom. Man maa ñëw dund sema fu wax li ma saf, génn dem suma yoon, du ma leen sa lijjanti.